Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin, sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Ñang, kër Serigne Djily Abdou Khadre Ñang moom Serigne Modou Awa Balla, ci màggal Tuuba ni mu ko baaxoo defee at mu nekk. Serigne Djily nag tey jii ñëw fii ci këram ngir dund ak yéen màggal gi ni mu ko defee ci bis bi yépp, guddi gi ak bëccëg gi. Ngeen koy gis nii taalibe yi toog, moom mu toog Serigne Djily, teraanga yaa ngi noonu. Mu nekk màggal Touba 2020 kër Serigne Djily Abdou Khadre Niang. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ànd leen ñun ngeen dund màggal Touba 2020 fii ci Kër Ñang, ci kër Serigne Djily Abdou Khadre Niang. Li ñu leen njëkk a digtal nag bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Seck, nekk ab seexam. Moom nag ñëw na ànd ak mboolem taalibe yépp, ñu ñëw ziar ki nga xamante ni moom moo di Serigne Djily. Laata muy dem ziyaare ji, moom Serigne Modou moomu ànd ak mboolem taalibe mi yépp, te Serigne Djily Abdou Khadre Niang moom Serigne Modou Awa Balla Niang seexal ko. Moom Serigne Modou dana def benn waxtaan woo ama am solo, bu ci noppee nag doog di jàll ànd ak mboolem taalibe mi yépp, ñu dem ziyaare ki nga xamante ni moo di Serigne Djily Abdou Khadre Niang. Màggal Touba 2020 fii ci Touba Kër Ñang, ci kër Serigne Djily Abdou Khadre Niang moom Serigne Modou Awa Balla Niang ak Kër Ñang TV. Topp leen ñu ngeen xam lépp li nga xamante ni xewee na fii ci kër Serigne Djily ci guddig màggal gi ak bëccëgu màggal gi, ànd ko mboolem
Fii si kër Serigne Djily Niang. Ba tax na ñu ngi toog tey ak Serigne Mamadou Seck, moom jëwriñ jël loo xamante ne nii fii lañ ko fekk ci bërëb bi.
Ñu ngi leen di fay bu baax. Di leen dalal, di leen tatagal it, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax it ne yéen a ngi ñuy waxtaan loo ci ku jëfee waxtaan yi muy Serigne Touba. Waaye fi ñu njëkk a waxee mooy suñu diggante ak Serigne Djily. Waaw, suñu diggante ak Serigne Djily mën nañu lu suñu borom def la. Te def def Yàlla la. Ndax ci bayam laa jokk woon. Te it bi ma koy gis suñu borom di ko def ci sama xol bi, booba moom ci saa tànk mu ndaw la woon.
Ndeysaan.
Ma daan jël sama addiya bu ma ñëwaan siyaare bayam, wala ko ñëwaat joxaat ko sama addiya moom.
Ndeysaan.
Bi suñu borom dogalee nag Serigne Modou liggéeyam mat, ma dellu yeesluwaat ci moom, jox ko sama bopp. Loolu moo ma boolee Serigne Djily.
Kon sa digganteeg baayam la woon.
Sama diggante ak baayam la woon.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bi may nekk tout tànk bu ndaw la ma sama baay teg ci oto, teg ci saako dugub.
Ndeysaan.
Saako dugub la ma boole teg sëñ Modou, na ko boole naa la ak jëmm ji.
Ndeysaan.
Saako dugub boobu moom la sama baay boole ak moom. Maag sëñ ji, maag sëñ Modou. Sëñ Modou amoon ci man yëqin bu rëy, amit ci man bëgg-bëgg boo xam ne. Te loola it gannaaw Yàlla moom moo ko def ci man, ndax ku xamoon sëñ Modou, xam doxinam, xam jikkoom, xam taxawaayam, ku mu yar ku nekk rek, faw nga am lool laal ci jikko jooje.
Ndeysaan.
Kon ñun lu nekk ci ñun, sëñ Modou moo ko ci junj. Waaye nag li ñu tolloo ci ñu dem ci ab séex, sëñ Djily moo ñu ko defal.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu ci sëñ Djily Ñang lañ ko amee.
D'accord.
Boole ga ñu suñu borom boole moom nag diir ba yàgg lool. Suñu borom defee ci coobareem kii liggéeyam mat, kii liggéeyam sosu. Ñu dellu jëlaat suñu liggéey sosaat ko ci jëmm ji sosu muy sëñ Djily.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Léegi dañu bëgg tuuti rek nga dugal ñu encore si de manière très brève rek histoire màggal gi ak tuuti kan mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, alhamdulilah. Nga xam naa yéen ñu waxtaan loo ci lu jëfee waxtaan muy mbiru màggal gi ak mbiru Serigne Touba. Ndax Serigne Touba dawul ku ñuy xam, waaye ku ñuy bëgg la nag.
Dëgg la.
Bëgg-bëgg ba dana la xiirtal ci sax ci loo bëgg wax ci moom, wax ko ci moom. Kon li nga xam ne moo sabab mbiru màggal gi ci ñun liñ ci xam mooy Jotuk sëriñ bi ci càkku si càkku téefam ci Yàlla ngir yërmande ci jaami Yàlla yi, ba suñu borom jox ko cër boobee, mu di ko séddale jaami Yàlla yi, woote nag ne nañ ko santale bis boobu ci jot gi mu jot ci cër bi mu doon ut ci Yàlla ngir jaami Yàlla yi. Kon bokk na ci lu sos màggal gi. Kon màggal gi cant la. Cant googee nag moo ñu fi dajale. Mu mel ni ku tukki woon ñibbi si ñu la sarale ngay séddale ay xéwal.
Ndeysaan.
Te boo xoolee màggal gi xéwal rek la.
Dëgg la.
Tukki moom mu tukki woon moo indi lii.
Moo waral màggal gi.
Moo indi màggal gi.
Macha Allah.
La xéwal yi.
Macha Allah, macha Allah. Léegi sëñ bi, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Waaw, ana yan kiraama yu ndaw rek yoo xamante ne nii maanaam jàpp nga ni am na solo pour ñu koy fàttali bés bu mel nii daal?
sallallahu alayhi wa sallam. Bés bu mel nii. Waaw, ci liñ leen waxoon rek, xam naa xam gi dana néew lool, waaye nag wax ji it mënees naa mën a nekk. Ndax boo xoolee sunu borom ci cërim yi mu séddale ci kaw suuf, ci li ko tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu, ci yonent yi, 313 yonent yi ñu mën a tudd ci suñuy làmmiñ ëpp na ko sax, waaye loolu la ñuy gën di nettali. Ki ci mujj di Seydina Muhammad, ñu ne benn yonent duut wàcc ginnaawam, benn cër bu mel ni moom it duut wàcc ginnaawam. Cër bu muur cër boobu wàcc muy Ahmad, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon kooku cëram lañ mën tibb ci cëram rek, muy coobare Yàlla ju wàcc la.
Dëgg la.
Serigne Touba mooy coobare Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax ki amal li jiitu, li tax ñu ne dootut am, Serigne Touba ko amal lu jiitu muy feeñ moom ci saayir.
Dëgg la.
Amal loolu ba noppi doog a ñëw feeñal nag gannaawam, ñu ne yonent bi kenn dootul nekkaat yonent gannaawam. Kon Serigne Touba fan lañ ko mën a classé? Du yonent de.
Dëgg la.
Weesu na yonent. Kon mën nañu jàpp ne Serigne Touba mooy ki yónni yonent yi, wala mooy kii amal jamono ba dellu wàccaat jamono, ñëw seedalaat nit ñi li mu fi jiitaloon ak li mu leen santoon ak cant gi mu leen doon cant. Cant googu nag moom la indiwaat ñu joraat ko ci muy cantu seen Ci liñ ci xam.
Macha Allah. Macha Allah.
Néew na nag lool.
Du ma ne am na solo sax, mais dama naan amati na solo. Macha Allah. Waaw, kon sa kàddu gu mujj, sëñ Seck, ci waxtaan wi.
Waaw, ñuy sant Yàlla ci lii. Ndax ci comme li nga ma laaj ci ñii ma àndal, samay bokki kese lañ. Yaakaar naa su fekk ñoom ñii tey am na ñu fi nekk ñoo xam ne ñoo ma jur. Am na ci ñoo maa leen jur. Am na ci ñoo bokk way jur. Am na ci ñoo bokk ci aw xeet, bokk ci askan.
Loolu tey su ñëwee fii, il faut ñu yeggale ko kàddu yi ba nga gën ciy jot. Bis bi nag moom dencalu ko dara, suy ñëw yaakaar naa bu màggal tasee ren mu ngi ko commencé di waajal ba bis bi di dellusiwaat. Kon sëñ bi bëgg nañ sëñ Maodo mii, xam naa yaa ngi ci ñaan yi, waaye nga ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax a baax, moom it mu yàgg ci suñu kanam, ndax Saalum gee ñu nekk dañoo xaw a doy waar. Kon bëgg nañ nga jàppale ñu ko bu baax a baax. Ñun de ay ndaw lan, te mooy suñu buntu ñun foofa ci Saalum ci sëñ Tuubaa. Kon bëgg nañ nga jàppale ko bu baax a baax te doole koy ñaanal.
Moom mi nag nee na mu ngi lay dénkaat bokki taalibe yi nga xam ne nii ñu ngi ci gannaawam, ñu ngi la koy dénkaat bu baax, nga leen di dolli ñaan, ndax it taalibe it danañuy dégg heure boo fa ñëwee li nga xam ne nii moom ngay wax ci moom, di kàddu yoo xam ne nii yu baax la. Jàpp leen sëñ Modou mii, ku ko jàpp de man sëñ Jili nga jàpp. Kon loolu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye Saalum nag moo xaw a doy waar sëñ bi, kon ñu ngi sàkku say ñaan bu baax a baax a baax. Bokki taalibe yi yëpp nag ñëw nañ, ñoom ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér. Bis bi moom lu ko ñor a ñor la, bu ñëwee moom amatul benn sago, amatul ci benn sago. Nu ne nag màggal seene ko ci bis bii, nu ne màggal seene ko ci bis bii. Kon bëgg nañ it ci sama yéene man ci laay waxee léegi, nga ñaanal ma jëmm ji, ndax bokki taalibe yëpp am nañ ci yéene, muy nga ñaanal ñu ko mu am waruwaay yoo xam ne nii su jógee rek da ciy dugg, taalibe yi nga xam ne dañu ànd ak moom topp kawam ñu ñëw ziyaare si la. Sëñ bi loolu ñu ngi tàllal loxo di la yaakaar, di la ko ñaan, ndax loo ñaan rek suñu borom def dina def loolu. Kon ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal ko ak daamaar, ndax xam naa ne ni bu fekkoon ne xam ne ni comme ci jamono ji la rek, ndax man damay waxtaan ak moom lu bari, am na daamaar, waaye nag seeni ñaan ñun lañ gën a soxla ci loolu. Kon sëñ bi ñaanal ci daamaar ji mu am, ndax taalibe yi ñoom dañuy dem sax ba naan léegi de liñ bëggoon mooy sëñ Modou mii heure suñuy màggali mu war oto boppam, ñun ñu jiitu, moom mu jiitu, ñun ñu tegee ci. Kon loolu taalibe yëpp am nañ ci yéene, waaye ñëpp ñu ngi la koy jotalit sëñ bi nga defal ñu ci ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa ne mu ngi ci yow sax, waaye nag ñu ci soñña rek ngeen dolli ci ñaan. Mbokki taalibe nag ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf. Jërëjëf.
Lay nuyu ak mboolem mbokki taalibe yi nga àndal yëpp, ku ci waaye mën a bàyyikoo ci gox yi nga xam ne moo ne ci Sénégal, rawatina biir Saloum. Moom wax ji xëy na mën naa bañ a gudd, ndax jëwriñ nga ci man, te fa nga nekk tamit maa la fa samp, teg la fa, jox la cër bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa, jaar ci man ñëw ci yow. Ndigal li nag mooy li nga xam ne mu daan sant bokki taalibe yi fa nekk, lépp lu waay di def lu maa doon lu nekk, képp koo xam ne maa fay sa jëwriñ, yow laa fa jiital. Képp koo xam ne tamit mu ngi wut buntam ci Sëñ Tuubaa tamit, bu egsee ci yow it mel na agsi ci man. Kon lu fa waay di dàkk, lu fa waay di wut, bu egsee ci yow mel na la bëgg am naa ko. Magal gi nag sa taxawaay xam nañ ko ci bu baax, yaa ngi ciy def lu fees ak lu feesut ci li nga def lépp. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ak borom bis bi, képp ku koy liggéeyal na nga rafet njort te xam ne dina defar sa kaw, defar sa biir. Defar sa kaw, defar sa biir nag mooy saayir si fii dina ko defar, ku la gis bëgg la te da nga jag. Fee ñu jëm it lañ fa soxla mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak yaakaar yërmande Yàlla ak tawfeexam dara juru sallallahu alayhi wasallam it nga bokk ci keppaar gi nga xam ne sëñ Ahmadou Fadiama Niang, sëñ dëkk Cheikh Amadou Balla Niang, Sëriñ Tuubaa fa la ñu noppaloo, ñooñee nga ànd sa mbooloo ma bokk ne nekk foofu, te ñu ngi koy ñaan rafet na ci njort bu baax. Taalibe li ci am solo rek mooy pas-pas ak dogu ak liggéey Sëñ Tuubaa, te loolu yaa ngi ci, ndax bu dee ci wàllu jaamu Yàlla jàmbaar nga ci lool, dama ko ciy mën a seede. Bu dee ci wàllu xidma jàmbaar nga ci dama ko mën a seede. Bokk taalibe yi ma la boole gis naa ne su ma joxee ndigal ma ñëw fa, wala ma joxee ndigal ñoom ñëpp da ngeen takk def leen ci wenn say, te loolu laa bëgg. Su ma leen def su ma la xasee wax rek man noppi naa ci, waaye ku ci nekk fa nga ko war a jaar da nga ko fa jaarale, ba su ma dikkee man damay noppalu ci fànn yëpp. Lislaam nag bu yaatoo dafa am ay jëwriñ tas ci àddina si ñoo ko yóbbu fu ne. Yoonu murid yi tamit bu yaatoo fu ne màgg fa tamit Sëñ Tuubaa dafa sàkkut ay jëwriñ, jëwriñ yooyu ñoo yaatal lépp. Kon tey jii may fi nga bokk da nga xam ne jëwriñ yi ma am yépp fu ci waay mën a nekk nag yaay sama jëwriñ yi nga xam ne moo jiitu ci wàllu yëpp. Waaye dama cee toftal nag beneen cër boo xam ne dafa bàyyi ko Sëriñ Tuubaa jaar ci man ñëw ci yow. Mooy kon képp koo xam ne tamit mi ngi ñëw ci yow te fas yéene ak si man ak si wut ci man bu ñëwee ci yow boo tàllee loxo da nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa nangu na ko, borom kër gi nangu na ko. Kon sant naa bu baax, gis neen jëf ji ci màggal gi, li ngeen jaayante ci alal, li ngeen def lépp gis nañ ko, ak li ngeen jàng ci Alxuraan ak xasida lépp gis nañ ko. Waaye nag lépp lu waay def it Sëriñ Tuubaa dee leen fay, ndax bis bi moom bis la boo xam ne bisub sant la rek. Sëriñ Tuubaa lépp lu mu am bis bii ci la ko am, ci la fi jógee dem jaayanteeg Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Natt yooyu ba mu jeexee ba di ci la ko suñu borom fayee loo xam ne xel mënu koo xalaat. Xëy na rek am na fu ñu mën a tàmbali fu mën a, waaye xel mënu koo xalaat. Kon nag mun a bis bu ak seetee nañ ma ci sant la Yàlla, sant la ma ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant gi nag La ci jiitu murid bu dikkoon Tuubaa képp sax di lekk di naan tëdd képp sax na nga xam ne ñu ngi lay fay ay tiyaaba. Leneen lu ca toppar rek luñ ca toftal la, waaye sëñ moom sant la ñu def loo, ndax yàqul ci sunu taalibe dara, yàqul sunu jaamu yàlla dara. Ndax sëñ Tuubaa lu ñuy sant mooy jaamu yàlla, nangoo liggéey, tënku ci ak taalibe. Te loolu képp ku ci saxit sëñ Tuubaa xal na la yoon waxe ku ci saxit da nga yëg ne bu ëllëgee fa ñu baax ñi teer yi ñëpp ci lu baax fa ngay nekk, te yoon woo ñaa nga ci. Kon nag sant naa la bu baax, sant sa jëwriñ yi nga àndal di say rakk, di say taalibe, di sa bokki jëwriñ, di sa bokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga nekkal. Kon nag joxañ bi mooy ne ñëpp topp ci sa ginnaaw, ngeen yëkkatandoo di tegandoo. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, yàlla nañ ko teewee déwén yu bari ci barke Seex Ahmadou Bamba. Li ngeen wax it dégg nañ ko, incha allah bu soobee yàlla yooyu nga wax noonu lépp a ngi ñëw bu soobee yàlla, lépp a ngi ñëw te dañ ci am lu kawe sa njort bu soobee yàlla.
Ndax màggal gi bernde gi moo ci njëkk.
Dëgg la.
Dëgg-dëgg màggal gi bëgg nañ képp koo xamante ni ñëw na ci kër Sëñ Jili nga yëg ni yow màggal nga dëggantaan.
Macha allah.
Waaw, loolu daal la ñuy sàkk sunu borom.
Macha Macha allah, allahumma amin, yàlla na yàlla dangu ñaan.
mu defal ñu ci tawfeex.
Waaw, kon dañuy présenté jëwriñ ñi nga àndal, su ko defee après ñu dem xool waañ bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Liggéey bi tamit comme ni ko bu sëñ bi ginnaaw bi mu ko tegee suñu loxo, ànd nañ ak ñoo xamante ni ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Ñun ñëpp ay jëwriñ lañ.
Dëgg la.
Ki ci njëkk ci liggéey bi nag mooy jëwriñ Daabo.
Jëriñ Daabo.
Waaw, Mohamed Dabo Lo.
Mohamed Dabo Lo.
Waaw, Dabo Lo.
Jëwriñ, nuyu nañ la.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Alhamdulilah, macha allah. Waaw jëwriñ, na nga def? Yow yaay jëwriñ Dabo Lo. Lum.
Lum, waaw.
Ah d'accord, Lum. Ah d'accord, ndeysaan. Waaw jëwriñ, ah naka nga gisee màggal geeg wàccaay wi?
Ñu ngi sant rek. Ñu daan sant. Ñu daan sant, ñu koy sant.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Màggal gi moom ren dafa dajeeg feebar. Mais suñu borom suturaal nañu. Am nañ mbër mu mën mbër.
Dëgg la.
Mooy Sëñ Muntaxa.
Macha
Ñoom ñoo koy gérer ba keroog mu fi jógee di leen fi bàyyi. Te lu fi waaye soxla ci ñoom lay jaar, ñoom la moom lay sëñ bi teg lépp seen loxo.
Ndeysaan.
Sëñ Jili nag loolu yëpp jëmb ko. Ndax man sëñ Modou Niang moo ma defar.
Dëgg la.
Mooy wajuru sëñ Jili mi.
Ndeysaan, sëñ Modou Niang.
Sëñ Modou Niang.
Ndeysaan.
Mooy doomu sëñ Dëkk Aw Balla.
Ndeysaan.
Muy doomu sëñ Modou Fadiama Niang.
Ndeysaan.
Waaw, soxna moom fa la kër ma jógee.
Macha allah.
Mais nag man sëñ Modou moom mooy ki ma defar.
Ndeysaan.
Moo baax.
Ndeysaan.
Mu yëkkati Nooru Daara ni jox ma ko. Waaw, ñu bëri sax dañu ma koy tuddee.
Macha allah.
Nooru Daara ni.
Macha allah, macha allah.
Suñ borom dimbale ma aussi ci ma xam ci moom lu bëri.
Ndeysaan.
Moom sëñ Modou wajur sëñ Jili.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu teel maa booleeg nag sëñ Jili.
Dëgg la.
Bu ma ñëwaan mu ne ma demal Jili mu dalal la. Ma dem néeg Jili, fa laa daan nekk.
Ndeysaan.
Jili du wut koo xam ne n'importe qui la, boo xam ne da ab sëriñ buy wut taalibe la, déedéet.
Ndeysaan.
Dañ koo programmé.
Ndeysaan.
Defar ko ba mu baax, ba mu mat li mu doon. Moo tax dara jomb ko.
Ndeysaan.
Dara dara jombul sëñ Jili.
Dëgg la, dëgg la.
Li mu war maanaam bàyyam da koo yar, jàngal ko. Jàngal ko taalibe yi. Jàngal ko, xamal ko taalibe yi, xamal ko ni ñu fonkee taalibe yi.
Ndeysaan.
Maanaam moom fu nekk nii, lu sëñ Jili heure boo ko loo ko gëj gëj gis, boo ko nuyoo mu ne la sama sant nangam sant.
Ndeysaan.
Te loolu da koo doon ci baayam.
Ndeysaan, dëgg la.
Baayam ñëw naa fii fekk taalibe bi ñëw nuyu ko. Mu jaar ci tur ak sant wa, waa ji ne ba mu kër ba mu jébbaloo fa la fi gëj.
Ndeysaan.
Te teewul sëñ Modou koy xam ba léegi.
Macha
Te loolu lu raw lu ma gisoon sëñ Modou, gis naa ko sëñ Jili.
Ndeysaan, macha allah.
Moo tax li ñuy def rek mooy nañ ko doolee ñaanal rek.
Dëgg la.
Yàlla guddalu fanam. ay Rakam.
Allahumma amin.
Te ni mu mel nii nag, ni la rakkam yëpp mel.
Allahumma amin. Ndeysaan, macha allah.
Waaw, kër gi kër ñang amul xaj ak seen.
Macha allah.
Maanaam taalibe sëñ Jili bi, boo demee kër xaari sëñ xaari bi, maanaam ku sant ñang ku mu gis rek, yàlla fa leen dimbalee ba seen taalibe yi, maanaam boo gisee ku sant ñang sax te dëkkul kër ñang, da nga koy respecté, da nga koy fonk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu suñu borom ko def.
Ndeysaan, dëgg la.
Ci kër ñang.
Dëgg la.
Maanaam képp koo xam ne ci waa kër ñang nga bokk, boo doxee ba gis ku sant ñang sax, saa waay da nga koy bëggee.
Da nga koy bëggee, ndeysaan.
Waxuma laa nag ci biir kër gi. Maanaam ni mu sëñ Jili mel noonu la ay rakam yëpp mel.
Macha allah. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man daal wax dëgg yàlla sant naa bu baax ma yàlla booleeg sëñ Modou Niang.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ma jaare ci loxoom.
Allahumma.
Sant naa ci bu baax. Ba léegi maa ngi sant ci boole gi ma booleeg sëñ Jili mii. Te it ba fi sëñ Modou jógee ba léegi, sëñ Jili ni muy doxee ak ni daayira yi doxee, dama jee kontaan lool.
Ndeysaan. Macha allah.
Maa ngi leen ñii daal ma leen mënoon a boot ñëpp, dama leen di boot, ndax li ñuy def ni man la war.
Ndeysaan.
Mënuma ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kon buñ koy def, dama leen a war di sant, di leen gërëm, di leen nemmeeku, di leen
Tey nag ñu ngi fii ci bésu màggal gi, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq si suba gi. Ñu ngi ak kii di Serigne Djily Niang di xalif di sikki Serigne Modou Awa Balla Niang. Sëñ Djily Niang moom ngeen di seen ne kon dañuy ñëw rek dem xool naka lay accueillir gan yi ak wàccaayu màggal geek lu ni mel. Nañ leen dem.
Di nga yàgg fi lool Ñang, ndax sunu xel dal na lool ci yow, sunu yaakaar dolliku na. Waaw, di ñaan li nga si sémb lépp Yàlla may la kàttan nga yeggal ci jàmm ak salaam, te lépp du fekk noonu taalibe yi. Waaw, noo ngi doole kii jébbal seen liggéey bi, ndax xat na, xat-xat yi bari na ak jamono ji muy liggéey daayira bi. Waaw, di sant lool, di ñaan nga yàgg fi lool, ndax wax dëgg Yàlla taalibe yëpp sant nañu, seen xel dal, ndax boo amee kilifa te déggoo ko ci lenn lu naqar Yàlla, dégg ko ci benn caaxaan, war ngaa sant bu baax a baax. Waaw, noo ngi sant bu baax a baax, ndax man noo nga nekk ci leneen du nu neex te du ko mën a faj, waaye nag sa digle yëpp sax leen ci liggéey, sax leen ci jaamu Yàlla, lu leen Yàlla wërsëg leen ko doyloo, lu seen yoon nekku na nga ca maandu. Loolu ki la ku la ko digal deseelutu la dara, ndax yoon waa nga noonu te jub na. Noo ngi ñaan nga yàgg fi lool Ñang, te Yàlla yokk wér gi, yokk kattan gi, barke sëñ Kaw Balla Ñang. Jërëjëf. Waaw kay.
Te di la sant te di la ñaanal yaak mbooloo mi nga àndal ak képp ku fi teew. Ne mi ngi leen di ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, lépp lu ngeen yéene ci yoonu sëñ Touba bi, yal na leen suñu borom defal kàttan ak wér gu ngeen àggale seen yéene te ànd ko seenu njaboot gu góor ak gu jigéen, te seen waajur yi jiitu yal na leen Yàlla teeru te teral leen, tàbbal leen àjjana firdawsi ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na jëf ji ngeen def day jëf ju rëy ci moom la. Ne bu taalibe yëpp meloon ni yéen day, fu mu fu tëddee dina nelaw, am xelam dina dal, tax yéen tege ngeen ci yoonu siraatal mustaqima, ndax du leen dégg ci lenn loo xamante ni lu sëñ Touba sopput la. Ne heure bu leen déggee ci liggéey ngeen di nekk ak di ko jottali seenum nuyoo ak seenub cant. Kon nee na loolu moom mi ngi leen ci sant bu baax. Nee na mi ngi leen di dénk guddi ak bëccëg, noor ak nawet, fu ngeen mën a nekk ngeen di jaamu Yàlla, jàpp seenu njàmbur, boole ci ab liggéey te jàpp seenu taalibe. Nee na lii ngeen def nag lu am solo la ci moom, ne rëy na ci moom lool. Ne gis na ko, jàpp na ko, yëg na ko. Ne mi ngi leen ci ñaanal ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba. Yéen a xam li ngeen ci bëgg ak li ngeen ci def. Yal na leen Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba defal lu leen gën a kawe seen jort ci daraja yonent bi, barke sëñ Modou Fa Jama Ñang. Nee na ngeen doolee góorgóorlu bu baax, ne yoon wi lii rek la. Ab taalibe day nangoo dégg ndigal te wattandi ko, te duñ def lenn luñ koy tere. Nee na mi ngi leen ci doolee ñaax guddi ak bëccëg. Nee na ab taalibe at bu noppee jox addiya, te yéen fu ngeen toll yéen a ngi joxe addiya. Addiya nag képp ku koy joxe mi ngi mel ni gaal gu mbooloo seq, kenn ku ne ñëw di ca denc. Ne ku fekkee denc ba nag te defoo caatam, bis bu ñu àggee ci di jël, bu keroogee kat bul def ni kenn tooñ na la, yaa tooñ sa bopp. Yoonu sëñ Tuubaa wi nag ñaq la ak ñuqi ak ñukk, yett yooyu nag yal nañ ko Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa defal ci barke Seexul Xaddim. Moom mi ci boppam nag nan ko bokk ñaanal ko, ndax moom kat doonut sëñ Moodu da koo doon, ndax kat nit ñi kat am nañ fulla, am nañ bopp, waaye di wuñu, waaye foo seen ñu jëm fa xamal ni ay nax nekku fa. Ku ñu nax tey ku ñu nax tey bu subaa diisu la nax, ndax nit ñëpp a yeewu fi mu ne nii. Sëriñ bi nag man dey miin naa ko, miinuma ko, ndax ñemewuma ko, ndax sama kilifa la. Waaye de yoon wi mu tege de maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba mu gën koo dolli, ndax tege na ci yoon. Ndax képp ku fi sa waajur bàyyi ko ba mu fi jógee léegi mu tege fii mu tege, kenn déggul mu dang-dangi, kenn déggul mu yëngu ci lenn lu lislaam. Boo ko séenee muy jóg di dem, ittey doomu aadama ko yëkkati wala mu am soxla boppam di ko doxi, waaye kenn séenu ko feneen mu di ci yëngutu. Te yëngub adduna bi bari na, te mu ne su ko nag xam na niñ koy doxee, waaye jublu ci lenn, bugg ci dara lu dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak fi ko waajuram bàyyi, mu fas yéene koo jàpp te ay taalibeem ànd ak nun ba nëgë ni tege na ci yoon nag. Yàlla na ko fi Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba bàyyi. Ku fi nekk neel sëñ Jili Ñang yàlla na fi yàgg te amug wér, ku ko wax da nga fi yàgg te amug wér.
Ñang Baalo, yàlla na nga fi yàgg te wér. Barke Sëñ Tuubaa, yal na Yàlla guddal fan wi te wéral cër yi te lafal la cat akum ndok. Barke Sëñ Tuubaa, ba nga àggale si yéene li nga yéene sa kër baay gi, yàlla na nga ko eggale. Barke Sëñ Modou Fa Jama Ñang.
Bis bu akee. Barke Sëñ Tuubaa.
بيوم باد الإسوافا ما سيها بالمنافا بيده مؤسم صل على بدر الجلال دجى القلوب وهلا سمي المقامات الأولى ويسبه وهزم خلق ما خير البصر وسخيا لسمار إلى سبيل تكبر كالبدر وسنجوم يوم به يوم به تلقيتا يوم من وجاي
Sëñ Tuubaa. Kon dañuy wéy liggéey bi rek noonu. Am na fi suñu mbokku taalibe di jànkatu xasaay sëñ Kéba, sëñ Kéba Thiam, di taalibe sëriñ bi, di jànkatu xasaay at mu nekk bu yàgg ba tey ñoom moom ñuy ànd liggéey bi. Xam naa moom la ñuy jox rek moom tamit moo ñi mu àndal ñu ñëw wéy liggéey bi ba sëriñ bi joxe ndigal keneen ku leen war a wutu. Noonu rek lañ koy doxalee ba keroog ñuy salaatu. Sëriñ bi di sant mbooloo mi, ñaanal leen. Ñu ngi soññe nag ci yeesalaat jataay bi, ci yeesalaat jataay bi ak biir commenté waat ak li ñu fiy def. Xasaay bi si jàng, xasaay si Tuubaa bi koy jàng daa waxoon ne donte ca ñag bala ñu koy jàng bu wuti, donte ca ñag bala fii am ñag kër Cheikh Modou Fall Jama Ñang. Kon xam ngeen ne bu ñu fiy jàng xasaay Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa du ko wuute benn bis, Yonent bi saa du ko wuute, malaayika yërmande yi du ko wuute.
Kon nag nañ yeesalaat yéene yi, yeesalaat pas-pas te fas suñu aajo yi liggéey bi attan ko, te wàññi wax ji te teewlu xasaay Sëñ Tuubaa yi te joxe hadiya.
Gaa yi fee la ñëw fee. Daa mel ni boole ku neexul boole nga ah yow de nelaw kër gi fi mu ne nii
Loolu lépp ci liggéey bi la bokk. Ñu ngi leen di fàttali bu baax.
bu la xoolee ngay nelaw rek damay ree bàcc.
Bismillah.
Alhamdulillahi allazi yujazi man والكبير ولا يبور من اللواء الخبير والكبير
ولا يبور من اللواء.
توبا إبا ربي لوايبه الموابي ففتحاي الخبير والكبير
ولا يبور من اللواء.
توبا ما أدلالي ما دلالي هلالي لانتهاي ما أتلالي ما يدلالي توبا مدعو المخافة يا صفا قد صفا لبنتنا بمديسنا ما تزال
صلاة زيتا بمن
علي إذا رب أجل وبخ كل حيلة خيال.
عليه سلام رب الأجل.
بسرور عند مماتنا في مسلم وسلم وسلم على النبي وآله أحشاد واغفر لوالدي واغفر.
Kon dañuy wéy liggéey bi rek noonu. Am na fi suñu mbokku taalibe di jànkatu xasaay sëñ Kéba Thiam, di taalibe sëriñ bi, di jànkatu xasaay at mu nekk bu yàgg ba tey ñoom moom ñu ànd liggéey bi. Xam naa moom la ñuy jox rek moom tamit moo ñi mu àndal ñu ñëw wéy liggéey bi ba sëriñ bi joxe ndigal keneen ku leen war a wutu noonu rek lañ koy doxalee ba keroog ñuy salaatu sëriñ bi di sant mbooloo mi ñaanal leen. Ñu ngi soññe nag ci yeesalaat jataay bi, ci yeesalaat jataay bi ak biir commenté waat ak li ñu fiy def. Xasaay si jàng xasaay si Tuubaa yi jàng daa waxoon ne donte ca ñag bala ñu koy jàngee bu wuti, donte ca ñag bala fii am ñag kër Cheikh Modou Fall jama jama. Kon xam ngeen ne bu ñu fiy jàng xasaay Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa du ko wuute benn bis, Yonent bi saa sallam du ko wuute, malaayka yërmande yi. Kon nag nañ yeesalaat yéene yi, yeesalaat pas-pas te fas suñu aajo yi liggéey bi attan ko, te wàññi wax ji te teewlu xasaay Sëriñ Tuubaa yi te joxe hadiya.
Fii këram gaa yi fee la ñëw fee. Daa mel ni boole ku neexul boole ah yow de nelaw kër gi fi mu ne nii
Loolu lépp ci liggéey bi la bokk. Ñu ngi leen di fàttali bu baax.
bu la xoolee ngay nelaw rek damay ree bàcc.
Bismillah.
Yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee, yàgg fee ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee yàgg fee yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee yàgg fee Ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee yàgg fee Ñang yàgg fee Sëriñ Jili Ñang yàgg fee. Sëriñ Jili Ñang ñu ngi ñaan nga yàgg fee. Sëriñ Jili Ñang ñu ngi ñaan nga yàgg.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mi ngi ko njëkk a defee Njaareem.
Mi ngi ko njëkk a defee Njaareem.
Njëkk a génn wërsëgam defal ko ci boppam.
Njëkk a génne wërsëgam defal ko boppam.
Mag ñi ko xamoon.
Mag ñi ko xamal.
Bis bi bu dikkee.
Bis bu Musaa ñëw.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Da nga koy def.
Da nga koy def.
Ba àggoon nañ ci sax.
Ba yeggoon nañ ci sax.
Ci xeru murid yi.
Ci xeru murid yi.
Ñenn ñi daawuñ tabaski.
Ñenn ñi daawuñu tabaski.
Ndaa xaar bis bi.
Dañ daan xaar bis bi.
Tuddee ko tabaskiwaat.
Tuddee ko tabaskiwaat.
Bi ko sëñ bi déggee.
Bi ko sëñ bi déggee.
Ne leen.
Ne leen.
Bëggeewuma ko de.
Bëggeewuma ko.
Tur wii ngeen ko wutal.
Tur wii ngeen ko wutal.
Ndax tabaski.
Ndax tabaski.
Dañ ko fee fekk.
Dañ ko fee fekk.
Jagleel ko.
Jagleel ko.
Suñu maam Ibrahima.
Sunu maam Ibrahima.
Kon.
Kon.
Bokkut ak loola.
Bokkut ak loola.
Ku ci am sa xarum tabaski.
Ku ci am sa xarum tabaski.
Bu tabaski jotee.
Bu tabaski jotee.
Na nga ko def ni niñ ko santaane.
Na nga ko def ni ñu ko santaane.
Waaye lii nag.
Waaye lii nag.
Sama mbirum bopp la.
Sama mbirum bopp la.
Buñ ci àggee.
Buñ ci àggee.
Képp ku ko man.
Képp ku ko man.
Ak ku mën a doon.
Ak koo mën a doon.
Na nga ko def.
Na nga ko def.
Ngir.
Ngir.
Sama jëmm.
Sama jëmm.
Ndax lépp lu ma am ci àddina.
Ndax lépp lu ma am ci àdduna.
Lu ma am sama digg sama borom.
Lu ma am ci sama diggante ak sama borom.
Bis bii ci laa ko amee.
Bis bi ci laa ko amee.
Mu doon bis boo xam ne kon.
Mu doon bis boo xam ne kon.
Kon képp ku ab jullit.
Képp ku di ab jullit.
Ku ma doon ku ne.
Ku ak ku mën a doon ku ne.
Foo mën a nekk rek.
Ak foo mën a nekk.
Boo xamee Serigne Touba.
Boo amee Serigne Touba.
Boo xamee Serigne Touba.
Boo xamee Serigne Touba.
Baa nga nekk ci réew mi.
Wala nga nekk ci réew mi.
Da nga ko bàyyi xel.
Da nga ko bàyyi xel.
Kon.
Kon.
Moo waral bu ñëwee.
Moo waral bu ñëwee.
Ñun ñi am tawféex yi.
Ñun ñi am tawféex yi.
Ñu di ko defee Touba.
Ñu di ko defee Touba.
Ndax Touba de.
Ndax Touba de.
Lu baax baaxee na fu ne.
Lu baax baaxee na fu ne.
Waaye nag fii moom.
Waaye fii moom.
Ku fi def lu baax.
Ku fi def lu baax.
Des na la ko ful.
Des na la ko fulal.
Serigne Touba mi tax ñu waxit.
Serigne Touba mi tax ñuy waxit.
Te woote bis bi.
Te mu woote bis bi.
Fii la nekk.
Fii la nekk.
Moo tax.
Moo tax.
Ñu dajale fi mbooloo mi.
Ñu dajale fi mbooloo mi.
Ñu koy defee fii.
Ñu koy defee fii.
Ngir rek.
Ngir rek.
Dabu ci.
Dabu ci.
Lam ca waxoon.
Loolee ci sëriñ bi waxoon.
Te bis bi.
Te bis bi.
Ki ñëw.
Ki ci ñëw.
Ki ñëw.
Ki ñëw.
Féetewoo.
Féetewoo.
Lekk.
Lekk.
Ak naan.
Ak naan.
Képp sax.
Képp sax.
Tiyaabu ju rëy rëy da ko ci am.
Tiyaabu ju rëy rëy la.
Ndax Sëñ Tuubaa loolu la wax, dana bu dikkatee.
Sëñ Tuubaa loolu la wax, nee na bu dikkatee.
Na ngeen yëg ne bis bi ñëw na.
Na ngeen yëg ne bis bi ñëw na.
Feete ci.
Feetu ci.
Lekk ci.
Lekk ci.
Naan ci.
Naan ci.
Sant ci.
Sant ci.
Te mboolem xeetu jaamu yàlla yi.
Te mboolem xeetu jaamu yàlla yi.
Cant.
Ak cant.
Dara féetewu ko kaw.
Dara féetewu ko. Kon lii ñu ciy toftal.
Muy alxuraan ji.
Muy alxuraan ji.
Di xasida yi.
Ak xasida yi.
Luñ ci mën a def.
Luñ ci mën a def.
Dañoo xam ne.
Dañoo xam ne.
Loola moom.
Loola moom.
Lu baax la rek.
Lu baax la rek.
Ndax boo demee Màkka.
Ndax boo demee Màkka.
La fay farata.
La fay farata.
Des na ko sant jullit yi.
Des na ko sant jullit yi.
Waaye dolli nañ ci yoo xam ne.
Waaye dolli leen ci yoo xam ne.
Xam nañ ne buñ ko ci toftalee.
Xam nañ ne buñ ko ci toftalee.
Day gën a rafet rek.
Day gën a rafet rek.
Yooyu moom du jar nekk sax di ko leeral.
Yooyu nee na du jar nekk sax di ko leeral.
Waaw, yéen ñi nga xamee nag.
Yéen ñi nga xam ne nag.
Ah, yéen la ma Serigne Touba booleel.
Yéen ñi nga xam ne ni moom la leen Serigne Touba booleel muy Serigne bi.
Nga xam ne.
Nga xam ne.
Màggal bu dikkee.
Bu màggal dikkee.
Da ngay ñëw dal ak man.
Ñu ñëw dal ak moom.
Loolu nag su ma ko dee wax.
Loolu nag su ko dee wax.
Du caagee ne.
Du caagi ne.
Ñi ma talal ay loxo rek.
Ñi ko talal ay loxo rek.
Kër gi ku ne ñëw na fi.
Kër gi ku ne ñëw na fi.
Nit ku ne mi ngi fiy ñëw.
Nit ku ne mi ngi fi ñëw.
Te ku ci nekk.
Ak kenn ku ci nekk.
Pas-pasam.
Pas-pasam.
Ak yéeneem.
Ak yéeneem.
Ak bëgg-bëggam.
Ak bëgg-bëggam.
Ak yaakaaram.
Ak yaakaaram.
Moo ko fi indi.
Moo ko fi indi.
Kon day mel ne.
Kon day mel ni.
Ku fi dugg rek.
Ku fi dugg rek.
Sama njaboot la.
Njabootam la moom sëriñ bi.
Kon liñ fi sonn.
Kon liñ fi sonn.
Ci ngir sàkku ci ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Sàkku ci ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Képp koo xam ne teew nga fi.
Képp koo xam ne teew nga fi.
Ak anam boo fi mën a teewee.
Ak anam boo fi mën a teewee.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñoo ngi lay ñaanal.
Booy dem.
Booy dem.
Nga dolli ko bu baax.
Nga dollee ko bu baax.
Ci lépp.
Ci lépp.
Lépp loo xam ne tamit.
Lépp loo xam ne tamit.
Dafa nekkoon ci yow.
Dafa nekkoon ci yow.
Lu mën a doon lu ne.
Ak lu mën a doon lu mu ne.
Te gënut.
Te gënut.
Te gënut.
Yàlla na ko sëriñ bi dàq.
Yàlla na ko sëriñ bi dàq.
Waaw, yàlla na ko sëriñ bi dàq.
Yàlla na ko sëriñ bi dàq.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Te dolli ñu ay xéewal bu baax a baax.
Ay xéewal bu baax a baax.
Waaw, di sant nag.
Di sant nag.
Kuréel yi nga xam ne.
Kuréel yi nga xam ne.
Ñoo ñëw ci bis bi.
Ñoo ñëw ci bis bi.
Mooy ñi féetewoo ci waañ wi.
Mooy ñi féetewoo ci waañ wi ci kër gi.
Di liggéey.
Di liggéey.
Ñi féetewoo ci ñi mu dénk xasida yi ku mel ne yow mii.
Ñi féetewoo ci ñi mu dénk xasaayid yi ku mel ne
guddi gi. Ñoom ñëpp.
Ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Taxawaay bu ci waaye seq ak man.
Taxawaay bu ci waay seq ak moom sëriñ Ci biir ak ci biti.
ci biir ak ci bitti. Na nga yëg ne yëg naa ko.
Na nga yëg ne yëg na ko.
Sëñ Tuubaa mi tax ngay defit.
Sëñ Tuubaa mi tax ngay defit.
Xam na ko.
Xam na ko.
Ndax am na kilifa gu mag gu daa wax ne.
Am na kilifa gu mag gu daa wax ne.
Yàlla du fay wax bàyyi jëf.
Yàlla du fay wax bàyyi jëf.
Loo ko mosaa joxit.
Loo ko mosaa joxit.
Day def ci poosam.
Day def ci poosam.
Daal ne yàlla de du jaawale jënn jëf.
Daal ne yàlla du jaawale jëf.
Kon bis bi nu ci waay jëfee.
Kon bis bi nu ci waay jëfee.
Te yàlla tax ak Serigne Touba.
Yàlla tax ak ci Serigne Touba.
Su ma xamee man.
Moom su xamee.
Ak su ma xamut.
Ak bu xamul.
Nañ xam ne yàlla gis na.
Nga xam ne yàlla gis na ko.
Borom bis bi gis na ko.
Borom bis bi itam gis na ko.
Kon loolu ñu dolli ci góorgóorlu bu baax a baax.
Ci góorgóorlu bu baax.
Baaxoo ma sax di wax.
Nee na baaxoo sax di wax.
Waaye Sant nañ ko.
lépp lu ci waay jàppee daal. Sant nañ ko.
Bis bi nag du sama bis.
Nee na bis bi nag du bisam.
Du bisu benn murit.
Du bisu benn murit.
Du bisu benn jullit.
Du bisu benn jullit.
Bisub Sëñ Tuubaa rek la.
Bisub Sëñ Tuubaa.
Waaw, Sëñ Tuubaa lii mooy bisam.
Sëñ Tuubaa lii mooy Lu ci waay sonnee rek.
nu ci waay sonnee rek. Da nga ko ne jariñoo.
Da nga ko ne jariñoo.
Te wóor na ma ne man xam naa.
Te wóor na ko ne moom xam na ne.
Bis bii.
Bis bii.
Ku ne def na ci ñaqam.
Ku ne def na ci aw ñaqam.
Koo yaakaarul rek.
Koo yaakaarul rek.
Naw ñaqam demu ci.
Te aw ñaqam mais ni aw ñaqam demu ci rek.
Ñibbi rek.
Ba ci fu waay mën a ñibbi rek.
Ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Wala ngay dégg sama kàddu.
Wala ngay dégg kàddu.
Na ngeen fonk jaamu yàlla.
Nan fonk jaamu yàlla.
Na ngeen fonk nangoo liggéey.
Nan fonk nangoo liggéey.
Na ngeen góorgóorlu ci jub.
Nañu góorgóorlu ci njub.
Njaboot gi nga xam ne yàlla dénk na leen ko.
Sëriñ bi nee na njaboot gi nga xam ne yàlla dénk nañu ko.
Nañu yar njaboot gi.
Nan leen yar.
Ndax nit boo ko yarut.
Ndax nee na nit buñ ko yarut.
Loo ko mën a jox.
Loo ko mën a jox.
Loo ko mën a bàyyeel.
Loo ko mën a.
Wala awlaadukum.
Wa awlaadukum.
Waaw, fitnatun.
Fitnatun.
Alal.
Alal, nee na alal.
Ak doom.
Ak doom.
Dafa sax ci xol.
Dafa sax ci xol.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ne.
Amoo ci ràññale.
Nee na képp koo xam ne amoo ci ak ràññale.
Wala doo xam suba la muy doon.
Wala doo xam suba la muy doon.
Mën na laa yóbbee loo xam ne.
Mën na laa yóbbee loo xam ne.
Rëccu la lay indil.
Ak rëccu rek la lay indil.
Ndax dafa sax ci xol.
Ndax dafa sax ci xol.
Te ñaar yooyu.
Te ñaar yooyu.
Saa bu la ko suñ borom joxee.
Te ñaar yooyu saa bu la ko suñ borom joxee.
Bu dee doom.
Bu dee doom.
Ak alal.
Ak alal.
Fitna la.
Fitna la.
Fitna jooju nag.
Nee na fitna jooju nag.
Doom ji boo ko yaree xamal ko li nga war a xamal.
Sëriñ bi nee na doom ji boo ko yaree xamal ko li nga ko war a xamal.
Dimbali nga ko, dimbale sa bopp.
Nee na dimbali nga ko, dimbali sa bopp.
Li nga yor ci lu baax it.
Li nga yor ci lu baax.
Saa boo cee def lu baax.
Saa boo ci dee def lu baax.
Yëg na lii de yàlla la ko jox.
Yëg ne lii de yàlla moo la ko.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ko gisandoo. Lii la leen indiloon fii ci kër Serigne Djily Abdou Khadir Niang, mu nekk màggal Touba 2020 fii ci Touba Kër Niang, ci kër Serigne Djily moom sëñ Modou Awa Balla Niang. Ba beneen yoon incha allah rabbi ci Kër Niang TV. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin. Sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.